Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw sant Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel umma islam bi yépp, fu waaye mën a nekk, ñu ngi lay ndokkeel ci li nga xam ne moo jàll barki démb, mooy gàmmu gi nga xam ne àddina bi yépp ñu ngi ko doon fuglu, mooy bésu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ngi fuglu. Ñun ñëpp yaakaar naa am nañ 10 fan yoo xam ne yépp dañ ko def ay mawlud di préparer bis boobu. Bis boobu nag ñëwoon ci jàmm, alhamdulilah rabbil alamin. Ñun ñëpp dem nañ suñ dëkk sëriñ Mawlana Cheikh al Islam ay Ibrahima Niass, fa lañ ko joxee, fa lañ ko féetewoo, muy feet bu neex lool, bu jéggi dayoo. Àddina yëpp kontaan na, ñëpp kontaan na, ñëpp bëgg nañ. Waaye gannaaw gi nag dafa am lu ci dabaatal loo xam ne vraiment xam naa man bokk naa ci ñi nga xam ne man mit na ma lool, suma xol neexul dara ci loolu. Ndax li tax neexul mooy ki ñu gëm mooy Cheikh Islam la Ibrahim. Comme moom la ñu gëm, moom la ñuy liggéeyal guddi ak bëccëg, suba ngoon. Suñ déggee doomu Cheikh Ibrahim wax ay wax yoo xam ne xëy na dabaatal la ci moom, maanaam lu ko naqadi, lu mu gis wax ko. Loolu je crois que man li ma ci gis rek mooy jur coow. Bépp taalibe boo xamee nag da nga aju ci sang Barhama Njaay, bëgguma dégg benn mot boo xam ne yaa ngi koy wax jibee ci loolu. Na ñëpp maandu, na ñëpp noppi, na ñëpp noppi. Encore une fois, nañu ko noppi, ndax nag ak lu métti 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 métti, ñun Baay Ñas lañu yaakaar fi diin wa dunya wa laaxira. Te moom ñu liggéeyal suñu guddee suñu bëccëg yépp, moom ñu koy liggéeyal. Kon doomu Cheikh Ibrahim ak nu ñu mën a mel, dañu mën dara ci moom lu màggal ko rek, suturaal ko, xormaal ko, mu jeex. Maa ngi ñaanaat encore une fois, coow li maa ngi koy dégg, waaw, maa ngi koy dégg, donte man waxuma ci, maa ngi koy dégg. Waaye daal doomu Cheikh Ibrahim waxut ak ñun, day wax rek xëy na ci wala mi ñu taalibe yi. Man daal maa ngi waxaat ne taalibe yi, kenn képp ku ay xam ne nga aju ci sang Barhama Njaay, arrête, arrête, arrête. Na ñëpp arrête wax bi, parce que wax bi bu arrêté wul man yegg foo xam ne waru faa yegg. Jàmm lañ bëgg, Yàlla mooy jàmm, yonent bi sax mooy jëmmi jàmm, Cheikh Tidiane mooy melaw jàmm, bàyyi moo ñu xamal jàmm. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaajëf Cheikh Ibrahim.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi xaq qadri wa miqdaaril azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi ngi gërëm Mawlana Cheikhu Tidiane radiallahu anhu, ñu ngi koy gërëm bu baax. Gannaaw bu ñu gërëmee yonent Yàlla ci diineem ji ñu indil tam neex lool te neexlu ko lool, ñu ngi gërëm Mawlana Cheikh Tidiane ci tariqam bi ñu indil tam neex lool te neexlu ko lool te doyloo ko lool. Parce que Baye wax na ne wa hadal wirdu aghnaani, wirdu wii doy na ma, lu doy bàyyi nag ñu doy nañ ala kulli. Waaye ñi ngi gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñu ngi koy gërëm bu baax ci faydu bii mu indil ñi tam neex lool te neexlu ko lool, te sang Njaay tuddee ko lem, parce que neen dafa am anhaaru min maa'in, waxu dexu ndox, ay dex, ne ndox ay dex la la Yàlla wax. Dex yooyu nag am na lu muy jàngale ci Yàlla. Anhaaru min labanin, ay dexi soow. Loolu moo tax yonent Yàlla may sa rañaan ga bañ ko joxee këll yi mu naan soow, lay sang Njaay jàngale, nee na ma xamu lay jàngale. Sàngara sax am na ku muy jàngale, taxu ñu jóg. Dégg nga, ñi ngi gërëm Cheikh Tidiane ci anhaaru min xamrin bi moom, kon borom sàngara si ka indi nañ ko. Waaye anhaaru min xasalin, dexi lem gi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon bàyyi lem la te waaye nag du naxaru de, anhaar la. Anhaar yooyu nag ci la ñuy ñëw. Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Vidéo bi du gudd. Dañoo dégg benn waay bu wax, ñun waxuñ ci waa ji, ñun ci wax ji la ñuy wax. Waa ji waxuñ ci moom, mais wax ji nag danañ ci wax. Li tax ñu wax ci wax ji, yonent Yàlla moo ne asaakitu anil xaq kal qaa'ili alal baatil. Képp ku nopp ci dëgg yaa ngi wax ci fen, te ñun bëgg ñoo wax ci fen, te moom li muy wax ñun am nañ ci xam-xam bu baax, kon la budde ñu wax ci. Dégg nga, Seydina Ali waxoon na ne law zakata man laa yaalamu lartafa al xilaaf.
Bu fekkoon ne ki xamut dafa noppi, ki xam di wax, kon wuute bi jóge fi. Ki xam sariya na wax ci sariya te noppi, waaye ki xam xaqiqa na wax ci xaqiqa. Jeex na. Gis nga, Baye radiyallahu anhu dafa waxoon benn lettre boo xam ne bëgguma guddal, mais lettre bi buñ ko firi woon ci public rek, kenn ku nekk jël fi nga ci féetee nga dem. Nee na annaasu alaa arba'ati aqsaam, nit ñi ñeenti xaaj la: xismun zalikun wa xismun majzubun wa xismun jaamin bayna jasbi wa suluki wa xismun yujzub fi zaati baxdal jamii bayna al jasbi wa suluki. Leer na, taxuma ci jóg, dafa gudd, moo tax naa jël xismul awal rek. Wala xismul awal, xaaj bu njëkk bi, hum ahlu saahiri, mooy nitu saahiri, yusalluuna lil jannati wa lil masajid, dañuy julli ngir dugg aljana, ngir ku leen seede ne diw de ak a mokk jàkk. Bàyyi ne qawmun sulahaa, nit ñu baax leen, laa baasa alayhim, amul benn problème, walakin laa sabila lahum ilal baatini. Bàyyi seen ñii amuñ benn yoon pour jëm ci baatin. Wa ma chammu raihatallah, xetu Yàlla xeñul leen. Kon bàyyi seen ñooñu xetu Yàlla xeñul leen. Su ñuy wax ci baatin, buñ commentaire, nañ téye seen gémmiñ. Kon am na benn baxaru yoo xam ne nit ku maandu na wax te yem ci géej gi mu yem. Kon ñun waxuñ ci waa ji, mais dañ wax ci wax ji. Wax ci wax ji nag moo tax dégg nañ benn waay bu wax, wax ne, wax, wax, wax ba ne ñoom ñëpp dañuy fen. Wax jooju ëpp na, ëpp na, ëpp na ci wax ju rëy la. Waaye nag ala kullin, bettuñu, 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 parce que nit bu waxul ci xam-xam rek, dëgg-dëgg ci leneen rek nga mën a wax. Te Baay radiyallahu anhu bi mu bindee téere ne Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam, maa ngi yee nit ñi di leen wanal ne xam-xam rek mooy njiit. Baay moom wax ne xam-xam rek mooy njiit, mu ne xam-xam yëpp bu nekkoon yaram la nekk ruuxam di ko dundal mooy maarifatu billah. Xam-xam boobu la naar yi toppee Baay. Xam-xam boobu la naar yi jàng ba pare nekk sërif, nekk sët yonent Yàlla, bàyyi ko ñëw ci Baay. Xam-xam boobu nag moo ñu indi ci Baay. Xam-xam boobu néew na ñu ci wax tey ci xam-xam ci xadra Yàlla. Te boo demee ci Kaasif, Baay dafa indi waxu Sadru Diin ne wa atammul xalqi maarifatan billahi fi kulli asrin xalifatullahi. Ki gën a mat ci nit ñi maarifatu billah jamono bu nekk, kooku mooy représentant Yàlla ci kaw suuf. Moo tax Baay waxoon démb ne wasma'u kulla masma'in, na ngeen déglu bu mu ci déglu. Kon mbooleem kii wax ci faydu, déglul, déglul ñëpp. Boo dégloo tam atte tam maandu, da nga xam ne tey xalifa Yàlla ci kaw suuf mooy Mawlaana Sang Barxaamu Njaay. Kooku mooy xalifa Yàlla. Baay nag radiyallahu anhu dafa am ñaari baay, dafa am ñaari baay. Comme ni nga xam ne yonent dafa am ñaari yonent. Yonent Yàlla mii ñuy gàmmal ci Baay lañ xamee ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, dikkal na leen yonent boo xam ne ci yéen la bàyyi ko, kooku Abdoulaye ak Aminata ñoo ko jur, amul problème. Waaye Yàlla waxam ne rasulun min Allahi, yonent boo xam ne ci Yàlla bàyyi ko. Moo tax jërëjëfee Mawlana Sang Barxaamu. Sang Njaay moo ñu yee ci côté yooyu. Moo tax mu ne bu Yàlla waxee ne yonent Yàlla Muhammad, xool ko naan yonent bii innaka laa tahdi man ahbabta, doo gindi ku la neex, kooku mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaye bu Yàlla waxee yonent bi innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, kooku rasulun min Allahi la. Baay Ñas radiyallahu anhu moom it am na baay moo xam ne Maam Astu ak ma Alaaji Abdoulaye moo ko jur. Kooku xalifaam bu njëkk mooy Seydi Alioune Cissé. Alaaji Abdullah demet ba tey xalifaam mooy Seex Maayi, Yàlla Yàlla guddal fanam tey ku wéram, ku baax, ku yaatu, ku mën a wuuf, ku ñeme njaboot. Waaye nag am na baay mu wax ne wa in ana mittu fala baaqi ila Allah, man su ma dee kenn du des lu Yàlla, fa laahu xalifati, Yàlla mooy sama xalifa. Bàyyi moom nag tey moom nga xam ne waxoon na ne Yàllaay xalifaam, day bàyyi xilaafa gi Yàlla, Yàlla fal ku ko neex. Nit ñi nag dañoo dellu ci Alquran, parce que Baay waxoon na ne Alquran wal Quranu bahrun la zahila la, laa yantahi maanaahu indama yaxlamul habdu. Alquran géej la gu amul tefes, maanaa yi Alquran du jeex mukk ci jaam bi xam. Maanaa yi Alquran du jeex ci jaam bi xam. Alquran moom nag moo wax ne allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi. Nit ñi ne dellu ci Yàlla. Yàlla nee na wallahu a'lamu, allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi. Yàlla moo xam fu muy def lettre am. Kon message su Yàlla du yow yaa tànn naan diw mooy nekk xalifa Yàlla, du yow. Baay Ñas nee na Yàlla mooy sama xalifa, Yàlla moom di nekk xalifaam nag. Yàlla moo wax ne man Yàlla maa xam fu may def samay lettre. Léegi nag démb amoon na yonent Yàlla, lii c'est pas problème quand même, parce que bu ñu jàngee Alquran lépp leer na. Alquran yéeféer yi amoon nañ audace ñëw ci yonent Yàlla moom ne wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan. Yéeféer yi ñëw audace ak audace ak fit ak ñemee ñaan ko wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan. Yéeféer yi di wax ne yow kenn yónniwu la, bëgg daraja ak bëgg tedd ak bëgg yëkkatiku moo la jàpp. Mais lu mu yàq si yonent ak yonent Yàlla moom yàqu si dara quand même. Yéeféer yi am nañ audace wax ko ne Yàlla yónniwu la, terewul Yàlla yónni na ko quand même. Dégg nga, Baay Ñas mii boo demee si Jawaahir Rasaa'il bind mu tooy xepp, nga xam ne Sang Njaay day wax ne jaasi ji doon Baay di rayee gars yi sax wóowagut. Baay moom dafa bind si Jawaahir Rasaa'il ne wa'lamu anni ala siqari sanni wa xusuuri ilmi wa du'fi fi diin usitu fi la haqqal isaaya. Lor ne ma ci Yàlla bu ma ci lor. Wa ramaw nii bil kufri, ne nañ Baay Ñas yéeféer la. Ndax tax Baay ne tax na Baay di yéeféer?
Kon wax ne nit day fen, ndax tax na mu nekk mu fen? Fen mooy wax ci lu dul Yàlla, dëgg nag mooy wax ci Yàlla. Kon ala kullin, buñ la joxee micro ak ni dina déglu ngir Yàlla, waxal ci Yàlla, ngir Yàlla waxal ci yonent, ngir Yàlla waxal ci Cheikh Tidiane, ngir Yàlla waxal ci Baye mii nga xam ne amul tefes. Bu fekkee jox nañ la fekk xamoo xaal boobu, joxel micro bi fa la am sukru, ah, joxel micro bi, joxe ko, joxe ko, joxe ko, joxe ko. Kon ala kulli xaalin, Mawlana Sang Barxaamu Njaay, yéeféer yi démb waxoon nañ yonent bi na ko loo yonent woon yàqul si yonentam gi dara. Baye Niass wax na ne war amoon bi kufri, nee na mi yéeféer la. Wa tafasuqi, nee na Baye Niass mi ab saay-saay la buy dox, mu si jawaar saay. Wa tafasuqi wa taxliili xaraam, nee na day daganal lu xaram. Wa qadel arhami, nee na Baye Niass moo dagg mbokk yi. Wa ifsaadi tariqati seyk, nee na Baye moo yàq tariqa Cheikh Tidiane. Ndax tax na Baye yàq tariqa bi? Or que c'est pas ça, Baye moo defar tariqa bi. Bi idgaali ma laysa fiha, nee na Baye Niass li muy dugal ci faydu bi bokku ci li muy dugal ci tariqa bi. Kon tey contraire bi moo amaat. Nee nañ Sang Njaay moo yàq faydu bi, nee nañ Sang Njaay li muy dugal ci faydu bi bokku ci. Ah, kon est-ce que nekkul sang mooy Baye? Moo tax ñun ñi wane sangay baraamu, ñun suñ xol day neex, parce que ñun kenn mënuñoo merloo, parce que ñun ñu ngi ci xadara Yàlla bi. Bàyyi nga ne fa hash marahan ma dumta tadri Muhammadan. Ndeysaan, kii xolam di métti di am safara, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na xolam sedd, Yàlla na xolam sedd. Loolu nag pour xolam sedd na dem jéem a xam yonent bi. Bàyyi ne fa hash marahan ma dumta tadri Muhammadan. Bàyyi ne happil def happil fa hash marahan ma dumta tadri Muhammad, fekk yaa ngi xam Muhammad. Mais Muhammad moo naqade xam, parce que Sang Njaay nee na Muhammad dañ ko abrégé comme RTS, nañ ko abrégé Muhammad mahala madda. Loolu nag géej gu yaatu la. Maxa far na yéeféer, madda talal na ngëm, maxa far na xaqaayiq, madda talal na nisab bi, maxa far na lu dul moom, madda talal na boppam. Deme, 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 deme. Ñun fii la ñuy Sang Njaay canalisé Yàlla, yonent Yàlla Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim, wa charru laa yaat min haulaay. Nee na ay du ñëw fii. Kon ñun amuñ taawu di wax ci nit. Ñun yonent Yàlla Muhammad doy nañu, Cheikh Tidiane doy nañu, Baye doy nañu. Te lii la Baye bindoon te gars yi xamuñ ko. Baye ne fa laysa lil muridi xayru zal wali ma ar rasuli so mawla al ali ma daama xayruhum bi qalbin laa yanaalu maarifatu mawla aqulu bir tijaab. Oh, déglu leen Baye, déglu leen Baye si ngir Yàlla. Baye sena wa laysa lil muridi, ñeelu taalib bi, fa laysa lil muridi xayru zal wali, ku wali bi, kuy wali bi mooy Cheikh Tidiane, ma ar rasuli, ànd ak ndaw li kan la? Mooy yonent Yàlla su mawlaawul ali, topp aji méngoom ci kaw ji. Foofu la gars yi juumee. Sang Njaay ne kooku mooy Baye. Taalibe bi li mu war a am mooy yonent Yàlla Muhammad, parce que mooy borom sariya, kooku la war a roy sariya. Mooy Cheikh Tidiane, mooy borom tariqa, moom rek la war a roy ci tariqa. Mooy Baye Niass, mooy borom faydu bi, moom rek la war a roy ci faydu bi. Moo tax ñun dégluwuñ kenn, Baye la ñuy déglu. Baye la ñuy déglu de. Moo tax Baye toog na ci jotaay benn bés, benn sëtu Cheikh Tidiane ne ko dagg naa la ci tariqa bi. Mu ne ko ndax yaa ma ko wax? Mu ne ndax yaa ko wax? Bu fekkee yaa ko wax, maa ne la ndax sa maama ko wax, sa maam Cheikh Tidiane. Bu ko sa maam Cheikh Tidiane laayoon sax waxoon sax, ma laaj ko ndax yonent bi ko wax. Bu ko yonent bi waxoon, ma laaj ko ndax la Yàllaa ko laaj, Yàllaa ko wax. Kon xalifa ak Baye ga say yonent la, ci Yàlla la jógee, jaar ci yonent, jaar Cheikh Tidiane, wàcc ci moom. Xalifa ak sang Barhama ga ci Yàlla la jógee,